Sénégal, Père Adama Gueye moo dàkk sur terre. Yow nga xëy waxal nit bind ne.
Ñi nga xam ne ñoo yor affaire droit de l'homme, ñu ay ñoom Alioune Tine ak yooyu, nañ ñu dimbali rek, parce que ñii bu ñuy wax di sos, di yàq doomu jàmbur yi, di fenal doomu jàmbur yi, ñoom du ñu wax dara, dañuy toog di seetaan.
Ne nit ki dafa jël 5 milliards ci li nga xamante ni moo am, ñu tuddee ko scandale, mu nekk hasard ASER. Coow li ni pour nit ki porte la plainte, nga tëb ni wooye man je refuse de vivre dans un pays de non droit, il est temps peut-être de faire un autre exil, bëgg a dellu fa nga xamante ni fa nga nekkoon. Yow ñi ngi wax kon naan est-ce que yow premier exil ba nga defoon, est-ce que sax exil bu normal la woon? Parce que tamit nag, qu'on se dise la vérité, yow da ngaa war a wuyu ji yoon, parce que Abass Fall da nga ko indexé, bind turam ni dafa jël 5 milliards imposé directeur u ASER pour mu signer contrat ak espagnol yi, bàyyi sénégalais yi. Li nga wax nekk loo xamante ni ñun bëgg nañ ci xam dara, ñun ñu ci xamul dara. Voilà, te li may wax mooy gis nga Sénégal war na fi jeex, nit ñi di bindal nit di leen wax li nga xamante ni du yoon. Am benn waay bu commenté ci vidéo bu njëkk a def ni waaw, est-ce que Mame Mbaye Niang amoon na droit porter plainte Ousmane Sonko? Ma ne ko waaw, Mame Mbaye Niang ministre la, mais nit la. Sonko wax, mu gëm ni li Sonko wax du dëgg, mu ne nañ dem police daal di koy régler, nañ dem ci justice daal di koy régler, porter plainte Ousmane Sonko. Gars yi dem justice, justice décidé ci lim ciy décidé, mu baax mu bon, justice décidé. Léegi bu Abass Fall defee loolu, man position bi ma ci amoon démb laa ci amaat tey, mooy Abass Fall nit la, am na droit nit waxal ko, mu jàpp ni li mu wax du dëgg, mu yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Léegi nag nit ki ngeen balaa sax dara di am, jugement amagul, dara amul, nga ne non, je refuse de vivre dans un pays de non droit, mel ni yow xam nga liy xew après. Waaw, ça veut dire que nag ah loolu day mettre suñu bopp yi doute ne est-ce que li nga doon wax amoon nga ci dëgg, est-ce que li nga doon wax c'était loo xamante ni lu nit mën a dëggal la. Loolu aussi il faut nit ñi jàpp ko te xam ko. Ñoom waa ji daal, ñun jàpp nañ ni yow t'es animé de bonne foi, jàpp nañ ni li ngay wax xam nga ci dara. Liñ bëgg mooy nga ñëw daal di wuyu justice, wax ñu fan la Abass Fall récupérer 5 milliards wala mosu koo récupérer, da ngaa bëggoon a wax rek. Loolu aussi bëgg nañ ci xam dara ñun sénégalais yi. Jërë ngeen jëf. Père Adama Gaye, bul génn, Sénégal sa réew la.